Mbokk yi di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñuy ak seeg yéen. La ca gën a fës laale waxtu yi ci diggante étudiants yeeg takk der yi, seeni bourse la ñuy laaj, lu ko mooy ñu ni coow li dina bari bari. Payoor yi ñu ni dañu leen ni woon 11 fan lay tàmbali jàpp le 15, waaye ba tey ji du dërëm bu ñu gis. Félix Nzalé tey la ñu koy àtte ngir siiwal xibaar yu dul dëgg. Tribunal flagrant délit fas yéene jàkkaarloog moom ci lu yàggul, moom directeur publication yéenekaay bi di La Tribune. Askan wi àddu ci arrestation colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, ñi jàpp ni yoon la ngir droit de réserve bi ñu doon séntu ci moom. Am ñu gis ni li xew dëgg kon la ñu war a xam, kon arrestation bi jaru ko woon. Avocat moom di leeral ni mu duggee ci caserne bi noonee kon la ñu bëgg mu génnee ko ci wàllu wérgu yaram, ndax dërëm jotu ko, du benn wopp bu mu àndal waxtu wi moom colonel. Retraite 60 ans, coupure yi dakk, ñu taxawu kaw gi. CNTS ñoom ñooy laaj lu ni mel, ñu ni kon ci wàllu woowu jug nañu taxaw ngir nguur gi gën a jublu ci yittey liggéeykat yi ak askan wi. Dossier tey bi ñu ngi ko jagleel certificat médicaux yi ñi wopp dëgg di ko yor, ñu koy fekkit ci loxo tappalekat yi. Waa kër docteur ak juriste yi addu ci loolee, lépp lu mu mën a jur ci wàllu sanction lu ni mel des na ci dikk ci dossier Fatou Kiné Dem. Xibaaru bitim réew, Guinée daat nay déclaré état d'urgence gannaaw Ebola bi na mu fa lawee. Réewum Gambie moom xam le ni bépp réew boo xamante ni feebar bi feeñ na fa, tëjal na la kon ak jawam sa roppalaan doot fa mën a wàcc. Tàggat yaram dinañu ci xuus naka noonu yéen kaay yi li ñu xëyee. Mbokk yi, ñu leen di gërëm, dellu di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. CNTS xam le na ni kon jug na taxaw ngir ñu respecté ak yelleefu liggéeykat yi. Cheikh Diop, secrétaire général kuréel gi ci boppam, ni manqué yu bari nimiku nañu ko, nguur gi lu mu fi diggee woon te defu ko, bokk ci retraite 60 ans ak yu ni mel. Wax na it lu jëm rek ci li nga xamante ni moom moo di kaw gi, ni ñu leen war a taxawoo ci wàllug dundu gi ci mbir moomu. Loole it gis nañ ni bëgg nañu nguur gi gën caa jublu. Ñoom waa CNTS nag nee nañu du ñu hésité benn yoon daal di am nu ñu taxawee su fekkee ni gouvernement bi lii mu wax ak ñoom boobaak léegi defu ci dara. Amal nañ ci am ndaje, Macky Tall ak Younous Diatta ñoom ñoo fa teewe woon. Dinañu ci dikk kon léegi léegi. Ci mu mel ni Macky Tall kon teew na, ñu ànd ak moom xool la mu jëlee ca ndajem CNTS. Mu mel ni kon foofu am na tuuti gàllankoor, nañu ci dikk vieux bu ñu mënee doxantu ba booru université ngeen lambal ma fa kii di kon Madické Gueye. Moom Madické Gueye nag étudiant la ci faculté des lettres, di dikk ak ñun ci front bi nga xamante ni waxtu wi ñoom étudiants yi ñu ngi koy seq ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon takk der yi. Coowal bourse waral ko ba tey ji mouvement bi nag dem ba généralisé wu foofu, ndax nee nañ kilifa yi la ñu diggee woon defuñu ko. Madické, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi soxna.
Madické, kon yéen a ngi ci jàmmaarloo ak takk der yi, mbiru koppar ba tey jii moo ko waral.
Comme ni nga koy déggee noonu, yaa ngi dégg grenade lacrymogène yi tiir yi di yëngatu noonu. C'est parce que ci guddi ba nëgë étudiants yi ci terrain bi di réclamer le paiement des bourses. Sur ce, on l'avait lancé, xalaatuñu dem weekend te jëluñu li nga xam ne mooy sunu bourse. Loolu 10 weer a ngi nii ministre bi di digee du ko def. Mois d'août ba mois d'octobre, mois d'août, étudiants yi ñu ngi ci fii université di xaar li nga xam ne tey mooy.
Madické.
Waaw.
Xanaa da ngay daw grenade yi, boo mënee làqatu ci benn ruq rek.
Waaw, nii soxna nooyi jafe na fi ñëw nii, ndax ñu ngi ci terrain bi nii, nooyi jafe na, wax jafe na, gis jafe na. Fu mu toll nii étudiants yi ñi ngi jàkkaarloog force de l'ordre Ñu ngi mel ni tey ci Israël wala Palestine sax yi buñ ko mënee jàppee noonu. Coow yaa ngi koy dégg pratiquement daal université dara doxul.
Mais Madické, yenn ci kilifa yi dañu waxoon daal gën ngaa yàgg samedi bourse yi dina génn, lu tax xaaru leen loolu?
Ministre bi xaar na ko lu toll 10 weer, réagirul. Altine la waxoon lay fay, altine ba tey la alxames fayul. Donc ñun li ñu jàpp mooy que ni du ñu dem week-end bii te jotuñu suñu bourse soxla.
Kon ñu lay gërëm Madické, ña nga ca laale ga na mu ko waxee foofee kon ca université. Nee nañ nag duñu dem week-end bi te joxuñu leen seeni koppar. Nu wànnent di mujjee ki gëtëm Télévision Futurs Médias dina ko topp dellusiwaat ci CNTS mi ni kon léegi dafa bëgg daal gën a taxaw askan wi ak liggéeykat yi ci nguur gi li muy diggee ak na muy doxalee ci cëppaandaw la. Wax nañ daal ci lu jëm ci retraite 60 ans, parité bi ak yeneen yoo xamante ni waxoon nañ ko, fuñ ca toll ak nañ ca doxalee, amal nañ ci ndaje Macky Sall.
Kuréelu liggéeykat bii di CNTS FC taxaw temm ngir nguur gi sàmm kàddoom si yittey liggéeykat yi.
Bi at mi di door, am na déggoo bu ñu déggoo woon, ñu rafetlu ko ba dem conférence sociale, signé pacte de stabilité sociale, entériné plan d'action bu nga xam ne moo war a mettre en œuvre loolu. Waaye nag saa yu gisee ne ñu ngi bëgg a jàdd yoon woowu, ñu taxaw wax.
Si kàddu secrétaire généralu confédération bi, ay rëq-rëq am na ci wàllu liggéeykat yi ak askan wi.
Engagement yi ñu jëloon pour retraite à 60 ans, ñu yaatal ko ci secteur public bi, te Macky Sall jëloon engagement boobu, waxoon joxe woon ndigal pour ñu doxal ko, loolu doxalaguñ ko. Mouvement syndical du itte liggéeykat yi rek, itte askan wi aussi daf ñu itteel, te ci suñ biir mission la bokk. Élection yi ñu génn, doxaluñ parité ci bureau yi ñu tëral. Liggéeykatu conseil régional bu yàggul rek lañ fi tëdd xiifal parce que toog nañ 2 weer fayeekuñu. Ñuy rafetlu taxawaayu premier ministre Mohamed Dionne. Ndox mi nga xam ne aussi dañ koy coupé, courant bi ñuy coupé, coono bi askan wi nekkee ci période de soudure bi, ñu fexe ba vivre de soudure am ci kaw gi, fexe ba entreprise yi nekk en difficulté, muy Suneor, di SAR, di Senelec, di ICS, di Transrail, entreprise yooyu yëpp ñu fexe ba vraiment ñu suqali leen.
Kii di Cheikh Diop artu ne CNTS FC dina xar tànku tubéyam bu jafe-jafe yooyu naree wëy.
Loolu buñ ko bëggee, peuple sénégalais bëgg ko, ñu gis ñu nga xam ne ñu ngi doxal lu nga xam ne dafa méngoowul ak loolu, kon loolu ñun ñëpp ñoo ci war a taxaw xeex ko.
Ñu ràññee ko ci xeex yelleefu liggéeykat yi, CNTS FC wéyal itam si jafe-jafe askan wi.
Ñeneen ñu wax ci ay jafe-jafe di syndicat bi mbaay jàngalekat waa SELS, ñoom nag ñoom ña ngay dànkaafu ci li nga xamante ni moom moo di daal bankug loxo la ñu jëm, ndax jàpp nañu ni préavis de grève dinañu ko déposer bu école kon di ubbi. Foofee la ko waral, nguur gi am na lu mu waxoon ak ñoom, defuñu ko. Naataangooy Souleymane Diallo yi amal ci ndaje ak waaye taskatu xibaar yi addu it ci yeneen i ponk, leerali Fatou Bintou Konté.
Ji dañoo fas yéene nemmeeku ay perturbation ci année scolaire bi lee, ndax ñoom waa SELS, syndicat des enseignants libres du Sénégal, dañoo fas yéene déposer benn préavis de grève. La ko waral mooy protocole d'accord bi nga xam ne xaatimoon nañ ko ci seen diggante nguur gi. Nguur gi nag respecté wu ko boobu ba tey.
Li muy wax ak li muy jëf bokkul. Premier ministre na fexe avant école bi di ubbi, accord yi nga xam ne signé nañ ko ak gouvernement bi, ñu appliqué ko.
Bu fekkee sax ñoom nangu nañu ni ren grève amul, waa SELS jàpp nañu ne année scolaire bi nag nekk na année scolaire bu doy waar, ndax résultat examen yi dara baaxu ci.
Résultat yi baaxul, moo tax nag dañoo bëgg aussi vraiment nit ñi bàyyi tamit donc lu xew rek ñu ne ren la examen yi gën a bon. Examen yi musul baax. Système bi ni mu tëddee ak ni muy doxee baaxul, njàng mi ak njàngale bi dafa feebar.
Te ñuy ñaan jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor wàllum njàngale bi mu leeral bile mbir.
Par principe, ñun en tant que syndicat, lépp loo xam ne fraude la, ñun dañ ko dàq, di ko ñaawlu bu baax a baax nag. Ministère bi nee na fraude am na, élèves maîtres ñoom ñu ne du fraude. Dossier bi yóbbu nañ ko devant la justice. Li ñuy ñaax mooy waa magistrature, lépp lu si war nañ ko si def.
Waa SELF teg ci di ñaawlu tekk tekkaaral nguur gi nga xam ne amal na ko ci grève inspecteurs yi 2 at a ngi nii, ndax ñoom inspecteurs yi jàpp nañu ne ñoom enseignants yi dañ leen jël en otage, ndax seen examen yi ñu war a def ci CAP ba tey mënuñu ko def.
Waxtu wi mu ngi ca biir tribunal flagrant délit gannaaw ba ñu ko tegee loxo ba jàllale ko Rëbës la ñu jàpp yoon di ko toppee daal moo di dafa siiwal xibaar yu dul dëgg. Moom Félix Nzalé, directeur publication yéenekaay bi di La Tribune, waxoon fi lu jëm ci juróomi kaawu Ebola fii ci Sénégal ba waraloon kon ñu woolu ko tribunal lu muy dogal ci mbiram ña nga ca kon Salimata Seck la ñu fa yebal. Sali, ñu ngi lay nuyu, yëf yi tàmbali na.
Maa ngi lay fay. Yëpp yi tàmbale na diiru ab lu tolloog 30 minute procès bi ni nga ko waxee. Moom nag ki nga xamante ni moom mooy Félix Nzalé reconnaître na li nga xamante ni moom la ko procureur toppee. Nee na nangu na ni information boobu vérifié wu ko te loolu amul, te itam ngi ci jéggalu. Wante procureur nag moom li nga xamante ni moom la xam ne ci bi muy wax ne nag président bi rek daal di jéggal gannaaw, comme ni ko tubaab di waxee, une faute avouée est à moitié pardonnée. Comme nangu na ni lañ koy tuumaal moom moo ko def, te bu beneen yoonatee nee na dootu ko defati. Léegi nag procureur dafa sàkku rek ci ki nga xamante ni moom mooy président bi mu daal di koy defal un an d'emprisonnement, wante dafay sursis, maanaam du wante itam nee na mu boole ak amende boo xamante ni dina xaw a takku ba nga xamante ni dootu ko yar ci li nga xamante ni nag dafa bokk ci code, maanaam dañoo bëggoon journal bi di Tribune gannaaw information boobu nga xamante ni amul. Procureur nee na ci bu ñu toppoon yoon dinañ suspendre. Moom tamit ñaan na président pour loolu ñu bañ koo def, ndax nee na am na foo xamante ni féete na fi sénégalais yi. Moom nag ngoone fi mu toll ni procès baa ngay wéyandi, loolu dong lañ ci mën a gum jàppandi. Xam wax ni fi mu toll ni tribunal moom na ñëw jàppale ki nga xamante ni moom mooy Félix Nzalé, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy groupe des médias ak ñi nga xamante ni moom mooy seen ci kàddu Khalil Ndiaye, moom ma nga foofa ca saa. Xanaa rek ngoone ñu lay wax ni loolu dong lañ ci jàppandi gum ci xibaar yi laata procès bi di wéyandi, ngoone Ngom.
Ok Salimata Aw Seck, ñu koy gërëm, moo ñu doon toppal mbir mi. Dégg ngeen ko, nee na ña ngay sàkku daal gannaaw ni moom Félix Nzalé d'accord na ni xibaar yooyu mu waxoon vérifié wu ko daal ba xam ndax dëgg la am déet, ñu tëj ko atu kaso boo xamante ni du ko tëdd, waaye daal ngir jox ko leçon teg ndàmpaay, teg ko ndàmpaay bu xaw a diis ngir boo liggéey laata moo wax dara lijjanti ko ba mu leer fan la ca yoon di taxawee. Salimata Seck incha allah dina ci dellu si ci suñu xibaaru ngoon gi. Li moom yoon taxawee na ci benn boor, colonel Abdoulaye Aziz Ndaw daal nañ koy mettre aux arrêts dirub 30 fan. Loole awakaam dëggal na ko. Maître Bamba Cissé xam ne ni kon am na mi ngi ci caserne Samba Diéry Diallo, waaye wàllu wér-gu-yaramam ba mu fay dugg dara sookewu ci, bëgg nañu it bu ci génn dara du ci am ni gàkk-gàkk. Maître Bamba Cissé ci micro rajo Futurs Médias.
Jàpp nañ ko, tëj nañ ko ci kaso bi, mu ngi caserne Samba Diéry Diallo pour arrêt de rigueur 30 jours. Dañu considérer ne ñoom dañ ci seeni wax dafa am faute disciplinaire bu mu commettre, waaye ñun ak famille bi yëpp ñu ngi surveiller parce que état de santé amul benn problème buñ koy jàpp. Donc dañuy sonné alerte bi rek. Am nañ confiance aussi ci ñi nga xamante ni yor nañ ko, te yaakaar nañ ni aussi bu fay génn aussi ni mu fa duggee noonu la fay génne. Jàpp nañ ni aussi moom colonel bi li mu wax da koy assumer ba tey, parce que c'est un homme d'honneur, c'est un véritable gendarme boo xam ni def na carrière ba tey fi mu ne nii c'est le colonel le plus ancien de la gendarmerie sénégalaise. Donc li mu wax wax na ko te mu ngi koy assumer. Donc li ci des dinañ jéem a continuer xeex bi ba nga xamante ni vérité bi dina éclater ci affaire bi.
Mu ni ko nañ wéyal xeex bi ngir fésal dëgg askan wi nag ñoom daal nañ ciy joxe seen xalaat ci tegu ko loxo googu ñu teg loxo colonel Ndaw. Ñi ni ñu jàpp nañu ni jaru ko woon, am na ñoo xamante ni nag gis nañ ni faw mu am ngir ñu mën a xóotal yëf yi, xool dëgg googee ñuy wax fan la féetee. Reportage Mbacké Amar, caméra Diafara Ba.
Coow li topp colonel Abdoulaye Aziz Ndaw di wéy ba tey, ñu teg ko loxo démb ginnaaw ba mu bindee ab téere bu muy feeñalee ay mbóot yu bari, waaye ñi ñu ci laaj seen xalaat wute ci ay gis-gis.
Benn livre boo xam ne dafa ko bind ci livre ci militaire yëpp, ci corps militaire yëpp la dem mu délivrer yenn fait, ñu ne ñii def na dara, ñii defuñu dara. Normalement dafa war a moom tamit ñëw ci boppam justifier, wax leen le déroulement des faits, comment tout cela a été passé.
Je pense que colonel Ndao li mu bind nay tey jii nii dafa xaawi sutura lañ daan nguur gi, te nguur Liñ ko naan état nekkul président de la république kese. État dafa ëmb lu bëri, dafa ëmb gendarmerie, dafa ëmb assemblée nationale, dafa ëmb yeneen institution yoo xamante ne ñoo ko fi représenté.
Dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawlu fu ba fu ñaawlu yam, parce que colonel Ndao dafa bind li nga xam ne nii moo nekk ci biir état bi, li nga xam ni peuple bi dafa am droit connaître, peuple bi dafa yoon lañ ñu xamal leen problème yi nekk ci dëkk bi.
Su ñenn ñi xalaatee ne jàpp gi ñu jàpp Aziz Ndaw dina tayelloo ñeneen ñi meloon ne moom, ñi ci des leneen lañ ñu xamal.
Arrestation colonel Ndao lu yoon la, lu yoon la, te dina servir leçon aussi supérieur yu nekk ci biir.
Bu dee ñoom ils sont les ñi mu wax sont fautifs, ñoom ñëw ñoom tamit mën a défendre seen bopp.
Bu nit ki amulee conviction dina ragal ni tey jii aujourd'hui jàpp gi ñu jàpp colonel Abdou Aziz Ndao dina leen ragalloo, mais nit bu amee conviction dëggu gëm dëkkam dina tax ni tey jii lii da koy gën a may fit, lii da koy gën a dooleel ni tey jii dafa war a taxawal dëkkam.
Abdoul Aziz Ndaw doon ki toll ci grade colonel bu ñu njëkk a jàpp ci gendarmerie, ki fi doonoon conseiller diplomatique ci Rome dina tëdd 30 fani kaso ca Samba Diéry Diallo.
Kii moom ba mu tëddeeg léegi yàgg na, mi ngi ci kaso bi, Bibo Bourgi. Ay avocat yëkki seen kàddu xamle nag ni jot nañu bàyyi ko mu dem faju ji bitim réew. Juróom-ñaari yoon sàkkul nañ ko lu ni mel, mayuñu ko ko. Waxtu woowu jàngoro ji mi ngi koy gën di sonal, jafe-jafe ci wàllu xol, diabète, feebar boobu mu am ci wàllu roño, waaye it infection boo xamante ni jëlee na ko ca l'hôpital ba mu tëdd. Ñu jënoo ceeg ay waaye taskatu xibaar yi ngir rek wax ñu teggi ko loxo tuuti mu dem yëri wérgu yaramam fële ca France Bintulum.
Avocat wu Ibrahim Abou Khalil Bourgi yi dakkal nañu noppi gi ñu defoon ci wérgu yaramu seen client bi. Ñetti feebar yu benn bokkul ak sa moroom bokk ci feebarub xol ak roño. Kii di Pape Laïty Ndiaye ne Bourgi boo moywul léegi mu faatu.
Benn, am na feebaru xol. Ñaar, am na feebaru roño. Ñett, am na benn infection bu mu jël ca biir hôpital ba muy faju. Kii day yaramam ni mu demee, France rek la mën a fajoo. Il faut ñu yóbbu ko fa ci lu gën a gaaw, ñu yóbbu ko France, te buñ ko fa yóbbuwul dafay dee, dafay faatu.
Bakkanu Bibo Bourgi ëpp solo ab procès. Avocat wam yi di ñaan kuur gi ñu nangu ñu jàllale ko ca France.
Ñu di ko ñaan lu toll ci juróom-ñaari yoon. Saa buñ ko ñaanee rek mu mel ni li wolof yi di wax naan ñun dañuy dégg-dégg fangaaral. Suñu ko ñaanee ñu tontu ñu ni non, loolu mënul am. Moo waral ñaari at yu mujj yi Bibo Bourgi des Sénégal, yaramam di gën a tawat, yaramam di gën a sutante, muy gën a feebar ba ñu toll ci situation bi ñu nekk nii.
Avocat wu état yi doon laam-laamee wérgu yaramu Bibo Bourgi mi, lii la leen seen naataangoo yi tontu.
Su taxul woon nag li ñu nekk ci mbiru yoon te kaaw bi nekk kaa bu garaaw, loolu dañ ci ree rek, maanaam kafe ko rek dem, mais kafe ko mënatuñu ko.
Ay bés des laata ñuy ubbiwaat procès Karim Wade gi, waaye avocat wu Bibo Bourgi yi wëy di laaj ñu yóbbu ko ca France ngir mu faju. Bibo Bourgi moom nag doon ku am solo ci procès gi.
Wàllu reportage drogue ay agression, waaye it mbirum saay-saay délinquance ak yooyu, jàpp nañu ni ñi ngi gën a nimmiku ñàkku karange ci plage Yoff bi ba waral daal gendarmerie kon jël dogal dooleel foofu karange ga. Loole nag askanu Yoff ñoom rafetlu nañu ko. La ñu bëgg sax daal moo di ñu gën a soril mbir mi, wutal leen poste de police, waaye it benn caserne sapeur pompier. Mu di reportage Fatimata Ba.
Ab gaal bu teer si ak yamba ci tefesu Yoof bi du lu bees ci kàddu nappkat bi, xamle ni xeetu sinébar boobee sax moo yàq xale yu bari.
Gars yi dañuy ñëw di ko indi ci gaal yi te loolu gënaluñu, day yàq liggéey bi, day delloo liggéey bi gannaaw.
Ñun suñu der sax da siy yàqu parce que amaana dinañ yaakaar ne ñun la ama te yàlla xam ne fekk na yéeguñu tinuñu quoi, gisuñu tam.
Waa dëkk bi la, ñeneen dañuy jógee feneen, yeneen i gox ñëw fii ci tefes gi indi fi affaire yi mel noonu, di ko jox xale yu ndaw yi. Xale yu ndaw yu bëri ci lañ koy tàmme, ñoo xam ne nii xamuñ ko woon, ñu xamal leen ko, yàq leen ci.
Soxna si dëggal li ni mel ba noppi teg ci ne agression yi ñu ngi lëmbee tefes gi.
Ñun ñu ngi fi ñëw ay 7 heures du matin wala 6 heures du matin fi la ñuy ñëw, te xale yu jubadi yi ñu ngi ne mu ci tefes gi. Da ngay dox bu yàgg kenn kaar la nangu sa xaalis. Yàlla moo si def turus. Bés bu set xeex baa ngi fi, ñu ngi jamante paaka, ñu ngi jamante ay mbaari, lu ne ñu ngi ko fiy def.
Ñàkkum kaaraange gi ci tefes bi lu am la ba tax na dogal bi gendarmerie jël ne day yokku surveillance bi ci plage bi, ñoom rafetlu nañ ko.
Dañ koy yéex a def parce que xamul tax ñu yéex ko def.
Parce que déjà boo xoolee Yoff amul poste gendarmerie, amul pompier, amul dara.
Xam nga loolu fi loolu ñu fi nimmaku ba gis ka fi, bu fekkonte ne bii amoon na brigade de mer bu ne si biir géej gi, dina mën a xam gaal gi kañ la fi dugg wala gaal gi kañ la fi génn, ba mën a xam li fi dugg kañ la fi dugg.
Yoff y a des associations des pêcheurs, ñoom ñu ñëw initier wu avec association yooyu, ñu xool nan la ñuy renforcer la sécurité au niveau de Yoff.
Fan yi nag li takk der yi di teg loxo ci xeetu drogue ci plage yi bëri lool, mu nekk nag ab mbir moo xamante ne jaaxal na liggéeykat yu bëri. Ñoom sax ñu ngi sàkku ñu ubbi leen ab poste de police ci biir village bi.
Ñu agsi ci vacances yi, rawatina ci tout tànk yi ak waajur yi nañuy doxalee ñoom ña ca ëpp ca ñoom daal dañu leen di yóbbu ci daara yi ngir nag ñu jàngi alxuraan. Jàpp nañu ni daal lu ni mel moom ñëpp ko war a rafetlu, rawatina xale yi bu ñu leen bàyyee lépp li ñu mën a dugg. Jàngalekat yi nag ñoom ànd nañu ci dogal bi, waaye bu ñu sañoon bu l'école ubbee ñuy xoolit yan bés la ñuy bàyyi xale yi ngir ñu xóotal xam-xam bañ fa jotaam. Maymuna Njaay.
Mu mel ni waajur yi léegi dañu ko yëgoo, bu vacances yi jotee ñoom ñëpp daal di yóbbu seeni xale ca daara ya. Image bi ñu gis di ko firndeel. Daara yi ñuy tàggat boole ci di jox xam-xam ndongo yi, looloo tax ba waajur yi nee nañu dañuy kontaan bu ñu fay yóbbu seeni gone.
Vacances yi xale yi dañuy am jot trop, te jot bu bari bi baaxul. Donc ci li moment yi la ñu mën a profiter pour xale yi xam seen diine.
Dañu tëj rek ma ne leen dem leen jàngi kañ. Daara ji day def loo xamante ne si xale yi njàngum tubaab bi defu ko ci.
Waajuru ndongo bi moom nee na du xaar rekk ba école yi tëj muy door a yóbbu ay doomam ca daara ya.
Année scolaire bu ñu jàngiwul école jàngi alxuraan.
Ñiy jàngale alxuraan naam ña ngay rafetlu waajuru ndongo yi gis-gis bi ñu am léegi ci alxuraan gi, wante nee nañu dafa war a sax.
Am na ci ñoo xam ne nag seen parents yi dañ leen di dénkaane fii rek, mais da leen di wóor ne ñoom ci seen bopp ñoom jàng bi du demee noonu ci ñoom, mais boo leen bàyyee ci daara bi loolu genre formation la.
3 weer arab moo gën a jafe ci langue yi nga xam ni ñoom la ñuy bind par benn lettre. Kon war ngaa xam ne xale boo xam ni amagul 5 at, amul 6 at, amul 7 at, mënu koo jël ci 3 weer kott mu xam ci dara.
Comme ni ñu ko gisee léegi, waajuru ndongo yi dañuy gën di xamle seen doom li diine gi wax comme ni ko alxuraan santaane, wante ñiy jàngale alxuraan ñoom li ñuy ñaawlu rekk mooy ñenn ci waajuru ndongo yi di xaar ba école yi tëj ñuy door a indi seeni gone.
Ñu yegg ci dossier tey bi jagleel ko kon alxames ju jot noonee lay demee wàllu wér-gu-yaram. Tey ji nag ñu taxaw ci lii di nag certificat médical yi ñuy faral di jox ci mbir mi nag kan moo ko war a joxe, ku ci am sañ-sañ bu fekkee ni jàpp nañu ni kii wopp dëgg ba mënta liggéey lañ ko war a jox. Gis nañu ni it yenn saay leneen daf ci rax, loolee ci rax nag ñàkkul it bu ñu la ca jàppee ay daan yu mën a tegu sa kaw. Mu di dossier Fatou Kiné Deme.
Bokk na ci li tax médecin am sañ-sañu joxe certificat médical. Lu njëkk moom moomee dafa war a bootu ci Ordre national des médecins. Joxe gi tamit faaw ñu amal ay examen clinique.
Docteur mënul jël këyitam bind certificat médical bu mënti doon te xoolul nit ki. Foog nga ñëw ñu xool la ba pare. Certificat bi bu ñu koy def, jour consultation bi war na si nekk. Bu dee coup et blessure bi, jour consultation moo si war a nekk, mais pas jour bagarre bi. Ba pare nga def si turam, def si fu mu dëkk, def si li mu la wax yépp, def si li nga gis yow bi nga ko examiner complètement. Bu fekkee da nga laaj ay analyse rajo, nga def si résultat yi ba pare wax ko ñaata jour nga war a noppalu.
Médecin bu ci joxe certificat médical te tegoo ko ci yoon, mën nga koo digaale conseil de l'ordre.
Ces sanctions dans un
Daan yi ñeent lañu. Bi ci njëkk mooy avertissement bi, ñaareel ba dañ lay ber, ñetteel ba ñu dàq la ci ab diir, ñeenteel ba ñu dàq la ba faw.
Définitive.
Daan yooyee nag, bu ñu sukkandikoo ci yoon, mën naa gën a tar.
Bu fekkee ni jox nañu docteur bi xaalis pour mu bind loo xam ne gisu ko, loolu daan bi daa gën a diis. Daan bi mooy au lieu muy 6 weer ba 2 at, daan bi mooy 2 at ba 10 at mën nañ la tëj docteur bi ci kaso bi.
Ndax kii tam dañ kaa war a tegi daan, maanaam liggéeykat buy wut certificat médical ngir nax sa patron, lu mu ci mën a doon lu ñu ñaawlu la.
Loolu ku koy def ku ne nga xam ne du lu jub, parce que nit ku ne xëy suba dem liggéey, fin du mois ñu fay la, mu leer ne lii da nga ko liggéey honnêtement. Dama gëm ne lu neex la te ci jaamu Yàlla la bokk.
Gannaaw loole, ñii seen xam-xam màcc ci wàllu pàcc gis ni léeg-léeg sutura bi am ci seen liggéey dañu koy xàwwi.
Mais ñun li ñu man li ma gën a jaaxal mooy naka la ñuy defee ñun certificat médical ëllëg ci expertise médicale, ëllëg ci journal nga gis fa ñu wax ci lépp, mais loolu secret médical dañ ko violé.
Wutub certificat médical bari na ba jéggi dayoo, loolee tax na ba ñu bari nag ñi ngi koy wut te amuñu ci sañ-sañ.
Ñu gërëm ko moom Fatou Kiné Deme. Dugg nag ci wàllu bitim réew, yër ci as tuut ak président Guinée Conakry Alpha Condé mi daal di décréter état d'urgence. Loole nag gannaaw jàngoro ji di Ebola na mu lawee kon ca dëkk ba fii ci Afrique sowu jant. Ñu fàttali ko, Organisation mondiale de la santé def na ci kon bilan ci Afrique, jàpp nañu ni léegi ñu ngi toll ci 1090, 1069 nit yu ci ñàkk seen bakkan ci 1009 nit, 900 nit, 75 cas yoo xamante ni nemmeeku nañu ko, muy 1975 cas. Jàngoro yi Ebola jooju sax moo waral kilifay Gambie Yaya Jammeh jël na dogal xamle daal ni ak jawam tëjal na ko réew mu demee ni Guinée, waaye it Libéria, Sierra Leone. Réew yooyu kon jàngoro ji feeñ, seeni avion mënatuñoo atterrir fële ca Gambie. Waaye it kilifa yi nekkee ca département aviation civile bu Gambie, ñoom daal nañuy jëlit dogal interdire compagnie aérienne yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkee ñu jël ay passagers ci ñetti réew yooyee ñu lim, mu di Libéria, Sierra Leone, waaye it fële ca Guinée. Wàllu tàggat yaram ak pelouse stade Léopold Sédar Senghor mi ngi tàmbale nag daal di gën a taxaw. Ki nga xamante ni moom moo yor wàllu entretien bi, moom moo joxe assurance yi, dalal xel yi foofu, moom Mathieu Chupin, xam leen ni système d'irrigation bi ci wàllu ndox mi normal na, te mbirum arrosage bi ak yooyu problème yooyu yëpp ñi ngi koy réglé. Am na kàddu yu mu ci dénk Cheikh Tidiane Dione.
En 2 mois et demi, on est vraiment très satisfait. Premièrement, on a une couverture végétale qui est aujourd'hui de 100%, donc c'est très important.
Biñ jotee liggéey boobu ba léegi def na 2 weer ak genn wàll. Jamono ji mbégte lañ ci am, ndax gis ngeen gazon bi ni mu mel. Enracinement bi, maanaam reen yi commencé nañoo jàppandi. Liñ ci mën a wax moom mooy arrosé bi, te biñ ko dooree boobu ba léegi def na 4 ci ay fan. Li ci des nag moom mooy fexe daal nu ñu defaraatee li di gazon bi ba benn jafe-jafe dootu ci am. Liñ ci mën a yokk nag moom mooy liñ ci xaar mooy daal di am résultat boo xam ne kenn du ko daal di naataat. Asperseurs yi nag day sànni ba 20 mètre ak 5, léeg-léeg sax mu egg ba ci rond central bi. Yaakaar naa ne daal lépp jaar na yoon fi mu toll nii.
D'avoir uniquement un arrosage de complément uniquement au centre du terrain.
Ci leneen loo xamante ni stade boobu yittewoo na ko ba tey ji, wax nañ ko laata diggante Sénégal Égypte bu 5 fan ci weeru ko octobre, ci mbirum lumière ak yu ni mel, wàllu ko projecteur, indi nañu ci ay leeral. Kii di Pape Ibrahima Faye wax na ci.
Ñun comme niñ ko daan defee rek, stade bi liggéey bi mi ngi avancé, te comme côté bi taal nañ, mi ngi yokku na, ñu ngi des na léegi beneen côté bi la ñu war a yokk li nga xamante ni moom la ñu war a def. Liggéey bi da di liggéey boo xamante ni day continuer. On a jusqu'au 15 pour ñu mën a yokk lépp luy projecteur nga xamante ni moom mooy des.
Mu mel ni kon ña nga ca projecteur ya, 126 la ñu installé gul, 68 yi ca tribune couverte ba kon fa la féetee. Daal di yëri yéenekaay yi li ñu xëyee tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Police rigal naag coowal dorogam, gendarmerie di lii rek lijjanti seenub livre, magistrat yi ci réew mi jot nañu seen wàll. Yëral xëtu njëkk Observateur. Coowal corruption di ger ak mbuxum lañu leen di waxal. Tayfour Diop mi ñu ne moo tee Tall Sall toog ca meeru Podor, moom ak ñaar ci conseil am la ñuy toppee mbirum ger di mbuxum. Tayfour Diop la mooy premier président cour d'appel Ndar, Pape Amadou Sow président chambre correctionnelle cour d'appel Ndar, ak Serigne Pape Alioune Sané mi président chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndar. Yéen kay bi dañu leen di toppee.
Atum 2008 la woon. Avocat yu cabinet maître Mame Adama Gueye ñoo dem ba ca OFNAC ginnaaw fi Ngom jiite porté fa plainte. 22 fan la woon ci weeru sulet atum 2014. Yéenekaay bi nañu ñetti magistrat yooyee coow moo leen topp. Coow laa nga jógee nag ci hôtel bu ñu ne dañu ko doon lijjanti. Hôtel ba newoon ca kawoon nañu ca doxale. Yéenekaay bi nañu dañoo gis ne ger gu toll ci 1 milliard ak lu teg amee na ca. Ñetti magistrat yooyee dañu leen a ger. Yéenekaay bi di Observateur xëy ñu xamal ne avocat yi nga xam ne ñooy layool waa Woods Sila West Africa, li ñu bëgg moo di ñu lijjanti ko ba magistrat yi li ñu def fa ne nju njaaja ki jëf yuqu njuur leer nañ. Magistrat yeneen di Henri Grégoire Diop ak Aliou Ndao, njiital ku répression enrichissement illicite ci la Sénégal. Yéenekaay bi ñoo tey ji ñoo nga jëm ci CTO ca l'hôpital Dantec ngir defi ji fa ab enquête. Bibo Bourgi mi nga xam ne dañoo bëgg ñu bàyyi ko mu dem ca France faju ji la ñuy lijjanti ndax wopp dañu koy waxal am na am déet. Avocat Bibo Bourgi ne ñu ci la Sénégal ke ñu ci joxal bi baaraamam tuma ñoo di waa CREI yi, te it ñoo ngi sàkku ci nguur gi mu jëli matuwaayam. Avocat yaa ngi koy dànkaafo, nee nañu nguur gi bu ñu seetaanee ba Bibo Bourgi dee ci réew mi, na leen leer ne ñoom ñooy ñi ko rey. Kenn ci avocat yi di maître Baboucar Cissé ne ñu ci la Sénégal Bibo Bourgi ak wér-gi-yaramam moo ëpp solo fuuf ab layoo. Enquête dina kay nañu avocat Bibo Bourgi nee nañu Bibo Bourgi ma nga jëm yow man xiyam ba boo ñu jëm ko lijjantil mu génn réew mi dem faju ci. Observateur nañu la ko tënk ba léegi moo di attekat bi ci boppam moo gëmule Bibo Bourgi dafa wopp, moo tax ba fi mu nekk ni ñu bàyyi ko fi di xool fan la ñuy mujj ak moom, ndax Bibo Bourgi munta wuute layob bi. Layob Karim Wade gi ñuy jàbbaa jonge ci réew mi, waa bitim réew jot nañu ca bil Walfadjri. Congrès bu américain, yéenekaay bi ñu délégation gi ëmb siris yi nga xam ne dañoo jóg ngir xeex ak yelleefu doomu aadama ca Ousmane Kane jiite ko, ñoo dem ba ca congrès boobee waxtaane ko fa. Li ñu bëgg moo de ñiy layal Karim Wade seen àq ak seen yelleef ñu jox leen ko ba mu mat sëkk. Abdoulaye Baldé fan la mu jëg waa Cour répression enrichissement illicite? Libération ne ñu commission d'instruction bu Cour répression enrichissement illicite que ñuy déglu jamono ji moo di Aliou Ndao, colonel Ndao. Direct ay fa nañu ay mbiram mi ngi gën di gàlla góose ne colonel Ndao jàpp nañu ko li ñu naan ci mbirum soldat arrêt de rigueur la ñu ko def. Observateur nañu mën nga ñu téye ngir 30 fan. Libération nañu ëpp na ko 60 fan la ñu ko téye. Ñu téye ji enquête dina kay xooli fa Idrissa Seck mi ëcc ka law la wala ka taxan di dajale wutali 2017 ci li fi jëlee Macky Sall lay dox. Yéen a kay bi ñu Idrissa Seck taxaw na temm ci jële fi Macky Sall. Ki mu jota am moo di Moubarak Lo ma nekkoon ca wetu Macky Sall te jóge fa. Démb gis na ak Idrissa Seck ba ñu fas yéenee ànd te it bu ca noppee ma ngay tàllal loxo Abdoulaye Baldé ak Cheikh Bamba Dièye. Enquête dina kay nañu ndaje mi woon démb ku gisul Idrissa Seck gisoo dara, ne daanaka Macky Sall la fa tooge woon doon ko gaaral ak di ko xas, ndax moom Idrissa Seck nee na du soxnaam mooy tànn ñi muy àndal, c'est pas ma femme qui choisit mes collaborateurs. Aïssata Tall Sall ma ñu bëgg a dëjjatee ca maire bu Podor, Idrissa Seck nañu daa ñàkk bàjjan rek, waaye maire bu Podor moom Aïssata Tall Sall la. Populaire nañu Idrissa Seck ma ngay fexe nu mu peege Aïssata Tall Sall ba noppi nag joor Macky Sall ay doj ba mu doyal. Moustapha Diakhaté mi jiite lang géem bu député Benno Bokk Yaakaar yi nañu ci Direct Info Idrissa Seck ay waxam jaruta tijjib gaaraas, ne Idrissa Seck wayul bu leen ko tay. Nañu fekkante ji ci Observateur xooli fa soxna si di Martine Coly ak lu mu fa dund ba nittali ko gaaye. Nee na jëkkëram bëggoon a jël ay doomam jox ko seen nas ndaw su fekk baax Amérique, moo tax mu ne jabar ja daa dee ba ñëpp gëm ko, mu jaay kër ga jël doom yi yóbbul jabaram ja nekk Amérique, bàyyi ko moom soxna si ci réew mi muy daanoo ko jóg.
Ñu koy gërëm di ko sant moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it ñu leen di jaajëfal yéen ñi àndoon ak ñun benn waxtu ba léegi. Incha Allah rédaction Télévision Futurs Médias dina dellu si 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar lay doon. Ñu yendu jàmm.